بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Macha Allah, di sant Yàlla, sant Yàlla bu baax, parce que fi ñu jógee sori na te fi ñu jaar aussi métti na trop. Ku ñu newoon ne dinañ toog tey ba bés bii ñu yegg ceeg jàmm, duñ ko gëm, ndax projet bi, ku xam niñ ko tàmbalee, ñu ñëw pratiquement acteurs yëpp rejeté woon ko. Loolu di loo xamante ne umpul kenn, ndax diggante administration ak daara moom mosul woon ritax depuis temps colon yi. Yàlla def na nag loolu administration bi liggéey na ci. Le président de la République, son excellence Macky, monsieur Macky Sall, wone xarañte ak fulla boo xamante ne jox na ko daara yi, tax ba processus bi taxaw, mu jox ñu confiance ñun ñi nga xamante ne ñu ñooy fonctionnaires yi ŋànk projet bi ak bien sûr le ministre de l'Éducation nationale. Ba fi mu toll nii daal, vraiment mën naa jàpp ne même su fekkee ne am na lu des, même su fekkee ne xëy na lépp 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 yembagul wala pareegul, mën nañ sant Yàlla, parce que mën nañ jàpp ne ci 64 daara, soo ci tabaxee 46, et ci 46 yooyu mën nañ ne yëpp équipé nañ leen. Ci 46 yooyu mën nañ ne 15 yi di ay daara publique tàmbale nañ depuis novembre 2020. Ñu mën ci dolli aussi daara non public yi nga xamante ne tàmbale nañ depuis novembre di jàngale, ndongo yaa ngi ci biir daara yi di jàng. Kon mën nañ sant Yàlla, ndax loolu yëpp mënoon nañ ci bañ a yegg, ndax tellement résistance yi bari woon na, mbir mi métti woon na, mais xëy na Yàlla ko yombal. Aussi am aussi confiance su autorités yi, muy le ministre de l'Éducation nationale, di le président de la République ak toute l'administration du ministère de l'Éducation nationale. Donc tey su ñëwee ba président de la République décidé màggal ñu, màggal daara yi, màggal acteurs yi, nar a inauguré daara moderne publique bu Ranérou, te ñu jàpp ne rek barki démb moo ngi woon Kanel, daara Thierno Abou Bassoum mu ko doon inauguré. Macha Allah, lu ci nekk mu def ko ci ba mu doonoon événement bu réussir. Su ñëwee fii tëjee fii sa tournée, mën nañ jàpp ne symbole bu mag la. Mën nañ jàpp ne loolu wekk bu mu wekk acteuru daara yi la. Loolu mën nañ jàpp ne xëy na fi mu teg sëriñ si moo waral loolu. Donc mënuñu def que sant président de la République, sant aussi ministère de l'Éducation nationale ak équipe am bi nga xam ne ñun suñu bopp ci lañ bokk. Projet yi, intervention yi, ñi nga xam li nga xam ne ministère éducation nationale da koy def ci daara yi, maanaam action yi muy jagleel daara yi bari nañ, mais mën nañ jàpp ne projet de modernisation des daara mooy bi nga xam ne moo gën a yemb, ndax yemul rek ci tabax, yemul rek ci tàggat jàngalekat yi, yemul rek ci jàppale xale yi ci wàllum jumtukaay ak wàllum dundin. Projet bi dafa ñëw, loolu yëpp da ko boole ngànk ko mu doon benn. Donc loolu moom mooy li nga xamante ne moom moo wuutale projet d'appui à la modernisation des daara ak yeneen projet yi. Kon boog su loolu amee, mën nañ jàpp ne volet bi nga xam ne moom mooy wàllum tabax bi, lu ci bëri yemb na, donte xëy na am na lu des. Li nga xam ne mooy wàllum njàngale mi ak surtout formation yi, ndax formé nañ lu weesu 300 jàngalikat, formé nañu 30 directeur daara non public ak ñaar, mooy daara cosaan yi nga xam dañu ñëw fekk ñu ci biir programme bi nangu ko. Formé nañu aussi yeneen inspecteurs yi ak yeneen enseignants maîtres coraniques yoo xamante ne dañ leen delloo ci daara yi ñu mën a jàngale. Donc loolu yëpp ay réalisation yoo xam ne def nañ ko ci wetu 46 daara yi nga xamante ne pare nañ, parce que yi pareegul aussi baax na ñu leeral ko. Xam nga daara projet bu am pàcc boo xamante dafa saytu wàllum tabax. Xam nga suñu PME, suñu PMI mooy entreprise yi amuñu doole, dañuy dem ba ci biir am ay jafe-jafe ci wàllum koppar. Loolooy tax day dem ba entreprise boobu xëy na marché bi na mu ko engagé woon du ko mënati yeggali, foog ñu jëlaat marché boobu jox ko keneen, te loolu aussi ay procédure la, day jël temps. Loolooy waral ñi nga xamante ne ba commencé ba tey moom fu daara yi pare ak fu daara yi pareegul. Mais incha Allah projet bi nekkul ne inauguration bi day wone ne fii lay yem.
Yemu fi li nga xamante ne mooy daara yi pareegul te ñu tàmbale woon ko, même ñu tàmbaleegul woon, parce que ñi ñu résilié am ñoo xam ne commencé guñu woon lépp, incha Allah dinañ ko jeexal ci nii wala ci nële. Te jàpp nañ ne fii ak at bi di jeex, incha Allah, 64 daara yëpp dañ leen tabax, équiper leen, ñu commencé jàng, incha Allah. Ñu sant Yàlla parce que su fekkee ne bi ñu tàmbalee projet bi, nit ñi dañ doon bañ a adhérer ci projet bi, dañ doon bañ a dugg ci projet bi. Su ñu demee léegi ba ñu ñuy xirtal di ñu song fu nekk, ba sax ay yenn gox-goxaan yoo xamante ne dañuy organiser ay manifestations, ay marches pour ne na leen chef de l'État tabaxal ay daara moderne. Kon loolooy wane ne vraiment population yi adhéré nañ, loolooy wane ne acteurs yëpp adhéré nañ ci projet bi. Kon boog nañu dolli sant Yàlla. Li ma ciy dolli mooy projet bi ci yoon fin 2021 bi, première phase bi, parce que bii nag phase u natt la rek, war na jeex. Su jeexee li ñu namm, ndax nañu jàpp ne ci 20 ci 10 régions yi ak ñeent yi, projet bi ci juróom-ñaari région rek la nekk. Région yenn région yi mu tabax fa juróom-ñetti daara, yeneen région yi mu tabax fa 10 daara. Donc suñu boucler, suñu jeexalee phase u tàggat bi muy phase pilote bi, am nañ yaakaar ne te am nañ yéene jàll ci mise à l'échelle. Mise à l'échelle mooy que ne 14 régions yëpp ñu mën fa def ay daara comme ni ko acteurs yi bëggee, mais surtout comme ni nga xamante noonu la ko population yi nammee te di ko ñaanee noonu chef de l'État. Loolu jàpp nañ ne incha Allah biir 2022 la ñuy war a mën a tàmbali phase deuxième phase boobu. Te su boobaa li nga xamante ne mooy ay demande yi ñu envoyé te bëri na car macha Allah, parce que lim bi sax man jàppatuma ko, mais pour ne rek ministère éducation et surtout ministère éducation nationale, fu nekk la nit di jóge pour ñaan ko daara, pour en tout cas mu dimbale leen ñoom ñu am daara ci seen i gox goxaan. Kon donc nañu sant Yàlla rek, xam ne mbir mi moom gënoon na fee métti, mais léegi neex na. Donte nag coono mënu cee ñàkk, parce que comme mbir mi yéene bi bari na, demande bi maanaam ñi soxla soxla yi bari nañ, munu kenn mënu ko jeexal. Waaye nag mën-mën bi moom moo am fu mu yem, mooy offre bi la, l'offre est limitée. Ñu xamee ko noonu, xam ne nag état dafa taxaw pour le maximum mu def ko. Leneen li nag mooy initiative privée bi aussi, gis nañu ñoo ngi ciy góorgóorlu bu bari, ndax fu nekk léegi yaa ngi gis ay daara moderne privé. Macha Allah, sénégalais yi adopté nañ modèle bi, te li nga xamante ne aussi curriculum bi ñoo ngi koy curriculum des daara moderne ñoo ngi koy pratiquer. Donc je pense que daal looloo ci amoon solo. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, vraiment xam ne bii inauguration rek ci biir inauguration yi. Fii à Matam inauguré nañ, ndax projet bi tabax na fii 10 daara. Doonul ne rek daara yi fii lañ pare. Soo demee Kaolack, président su fa demee dina fa inauguré, su demee Fatick dina fa inauguré, su demee Diourbel dina fa inauguré, su demee Louga dina fa inauguré, ak yeneen yi nga xamante ne ñoo ngi ñuy xaar pour ñu pare. Président su ñëwee aussi mën na fa inauguré ji.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.